Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Changement yu bëree bëri dinañ ko def ci li nga xamante ni mooy ci làmb ba Sénégal, ndaxte ki nga xamante ni kat moo ko wax nekkul kenn ku dul El Hadji Bécaye Mbaye. Moom El Hadji Bécaye Mbaye nekk li nga xamante ni mooy ab chroniqueur ci wàllu làmb. Bécaye Mbaye moom nag nee na kontaan na lool ci li nga xamante ni mooy arène sénégalais rek nu muy doxee, ndaxte nag saa su ne ñu naan làmb ji dina fay, te nag boobu ba léegi gis nañ ni kat ñu ngi ciy def jéego wala sax ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib ngir làmb jooje bañ a fay, ndaxte nag nee na li nga xamante ni mooy làmb ji ñu ngi organiser te ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi ñu ngi ñëw di seetaan, waaye nag saa suñ ñëwee nga yaakaar ni kat làmb ji mii dootul fay, làmb ji tàkkaar na. Kon loolu mu doon liggéey boo xamante ni moom Bécaye Mbaye, El Hadji Bécaye Mbaye nekk foofee ca 2STV di ko rafetlu. Mu ngi ko waxee nag si sunu làmb si mardi bii nii rek ñu génn. Waaye nag ki nga xamante ni mooy El Hadji Bécaye Mbaye nekk ab chroniqueur nekk foofee ca télé bu ñu naan 2STV, moom nag nee na pour li nga xamante ni mooy làmb ji gën a dox, gën a jëm ca kanam, moom nag nee na ñu xoolaat li nga xamante ni mooy organisation bi. Moom El Hadji Bécaye Mbaye def na sax ba naan li nga xamante ni mooy làmb ji def na sax li nga xamante ni mooy ay étude, maanaam ay jàngatam si wàllu làmb. Nee na nag indi na ñetti coppite yoo xamante ni buñ ko adopté wala buñ ko gisee wala ndax buñ ko defee si làmb ji, làmb ji dina gën a avancé. Moom El Hadji Bécaye Mbaye mu ngi naan bu njëkk bi, coppite bu njëkk bi mooy rek ñu fexe ba li nga xamante ni mooy gala de lutte yu ñu organisé mu teel a jeex, ndaxte nag lépp loo xamante ni si làmb ji la bokk, loolee waruñu ko tere. Waaye nag gala de lutte yi rek buñ koy defee muy teel a jeex, ndaxte nag nit ñi, maanaam amateur yi nga xamante ni ñooy seetaani làmb ji, ñu teel a ñibbi seen kër balaa timis a jot. Moom rek la El Hadji Bécaye Mbaye wax. Waaye nag noonu loolee mënta nekk, ndaxte làmb ji timis rek day fekk mbër yu ndaw yi di bëre. Moom El Hadji Bécaye Mbaye dafa mel ni kat yemul foofu, ndaxte deuxième proposition bi nga xamante ni joxe na ko, moom nag nee na li nga xamante ni mooy avancement ba léegi rek si làmb ji. Moom El Hadji Bécaye Mbaye nee na nag làmb yi lu tax muy teel a jeex, ñu bëri dañoo jàpp ni combat yu bëri la, waaye nag loolee nekkul, moom koy giseewu ko noonu. Nee na nag li nga xamante ni mooy cérémonie yu ñii di def si làmb ji, maanaam présentation des parrains, kuñ tuddee làmb ji rek nga nar a ñëw def sa li nga xamante ni mooy sa présentation, di wane sa bopp, li nga def ak li nga deful. Nee na loolee bu sañoon rek ñu wàññi ko. Moom nag El Hadji Bécaye Mbaye ñetteelu proposition bu muy teg rek jox waxu ko kenn ku dul ñi nga xamante ni ñooy waa CNG. Nee na nag ñi nga xamante ni dañuy dugg si làmb ji di encagoulé wu, maanaam di jël di sol masque te kenn ñu wane seeni kanam, nee na loolee dafa war a denc si làmb ji, sinon rek dafay mujj rey làmb.